Ñu wax itam ci rencontre diggante gouvernement bi syndicat yi nga xam ñoo nekk ci wàllu santé jeex na, waaye joxe na itam espoir ci fi ñuy dëppoogul ci ay kàddu. Fii ak 10 fan lañ joxante waat rendez-vous ngir daal di finaliser li nga xam ni mooy dëppoo ya. Lu may loolu, sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mbuub, yéen kay mantulay ci mundo yi faram fàcce gi nis kiis lay doon ak Mambey Ndiaye.
Voici Trafic News.
Aba Diatta.
Yacine.
Oui, foo nekk?
Voilà, merci. Professionnel jàmm ci autoroute bi du côté de Mariama Niass vers l'échangeur daan des ralentissements sont à noter. Échangeur boobu la aussi yéen ñu na mu bàyyi ko boulangerie Kappa, parc bu Hann, service technique ba ci boobu la échangeur rond-point IMG vers l'axe des eaux aussi, ça se complique à ce niveau. Des véhicules bàyyi ko du côté de l'avenue Fat Benabdelaziz, Xaar Yàlla, Grand Yoff, peine à progresser vers intersection boobule, mais avec l'aide de la police vous allez progresser au ralenti vers Castor, jaare ko entrée bu Solidar pour dépasser Castor boobule, mën ngeen progresser jël avenue Bourguiba yëri jëm rond-point bu Jet d'eau. D'autres bàyyi ko foofu aussi mën nañ jël à droite jëm fi nga xam ne rond-point Liberté 5, pas de souci à ce niveau. D'autres aussi mën nañ bàyyi ko foofu lay jël avenue Cheikh Amadou Bamba, yéen jëm marché bu HLM, intersection bu Madiaye Sall, pour oto yi dagge autoroute jaare noonu faudra patienter, feu de signalisation moo lay xaarloo nga doog a mën a progresser, Yacine Seck.
C'était Trafic News.
Yàlla sut bu dolli sutura bu baax a baax. Merci beaucoup Aba Diatta.
El Hadj, am nga fi tës bu rëy. Lii moom tës la, El Hadj. Waaw, tës la, il faut ñu waxtaanee kon Yacine.
Waaw.
Mën nañ dem ci waxtaan bi.
Waaw.
Ah, wala ñu dem ci tës bi après.
Waaw.
Aja, ñu ànd seex El Hadj Mamadou Mansour Diop ak nag Mamadou Fofana, le député du peuple ak le pertinent. Ñu koy door sa diwaanu Louga sa c'est que Yacine bàyyi lu tamit.
Moom loolu lay xaar, loolu hymne national.
Maam bi mooy xamu taal bi aussi.
Le pertinent. Léegi moo waxee le député du peuple. Reetaan ma ne léegi le pertinent nga bëgg nga jël pertinence kii bëgg ko teg ci table. Aja, ñu dem sa hôpital Amadou Sakhir Mbaye, foofee nga xam ne moo waral coow li. Soxna si di Astu Soxna moo fa ñàkk bakkanam ci anam gi ñëpp xam nañu ko. Coow li bari na si ministère bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram yóbbu na fa ab délégation 18 ñoo tënku ca délégation ba. Ousmane Diam moo ko jiite. La mu gën a fësal ci li nga xam ne moom mooy waxtaan ba moo di du ñu bàyyi dara, lépp lu mu laaj daañ ko ci def. Ñu teew lay kàddoom ak Gàllaay Silla.
Dénk tamit ñu yor ministère de la santé, dañoo amoon tamit obligation ministre digal ñu pour que ñu ñëw jottali suñu njaal. Mën naa am sax ci fan yi di ñëw beneen délégation bu ëpp boobu ñëw, waaye tey ñëw nañ indi suñu njaal, daje nañu famille bi, saafonteeg ñoom, gis nañu boroom këru ki nga xam ne moo ñàkk bakkanam muy Modou Mboup, waxtaan nañu ak moom, dalal nañu xelam, wax nañ ko ne ko lépp loo xam ne ministère bi mën na ko pour jàppale ko, pour taxawu ko, danañ continuer def loolu. Loolu moo waraloon tey suñuy tànk fii. Waaw, indi leeral gi moom, xam nga ministère tamit dafa organiser wu ci suñu biir. Am nañ ay direction yoo xam ne bu mbir mu mel nii amee, ñoom ñoo ko war a saytu, muy direction des établissements publics, muy inspection interne, muy inspection chargée des affaires administratives. Ñooñu ñooy leer.
Ayca, ñu des ba tey ci mbir mi ak nag njiitu réew mi président Macky Sall nee na si diirug 2 fan ngalawaay na lépp daal di am ak saafara te soxla na rapport enquête bi. Loolee nag dafa aajow ci faatuk Astu Soxna. Jamono jooje it am na fay dossiers yi nga xam ne mu ngay traîner ba léegi, ndax am na si ñeent ci ay bébé yu nga xam ne ni ñoo fi faatu woon lakk si unité néonatalogie sa hôpital Magatte Lô bu Linguère te ba fi Fouras. Mu mel ni it ab drame la bu nga xam ne ni mi ngi amoon ci weeru avril. Négligence boobee it def na tox jot na nag ñu def ci ak taxaw seetlu ndax bëri na ay misaal. Ñu ànd ak Cheikh Mouhamed Diop.
Mbiru faatu soxna si di Asu Soxna ca hôpital bu Louga te ëmb ba diis, yoon am na ci loxo ginnaaw bu ñu saisiré procureur. Ministère de la santé itam mi ngi ci yëngatu, moom sax faf mode fast track la ciy doxi, ndax gis nañu ñetti ci ay mission yu ñuy dépêché ci capital bu Njàmbur ngir mbir mi leer naññ ci ak kaw l'enquête. Ginnaaw gi itam mission ñu fa envoyé bokk na ci enquêteur ou direction de l'action sociale, investigateur de la direction générale des établissements de santé ak agent service inspection yi. Waaye loolee lépp mën naa gaaw ginnaaw génnug njiitu réew mi, moom président de la république di sàkku ci enquête bi bañ a weesu 2 fan. Kon lu wértu wër mooy waxtu yi ñëw lu jëm ci mbirum Asu Soxna di soxna soosé faatu ci hôpital bu Louga dina leer naññe. Waaye itam ci ginnaaw gi Sénégal yi ñu ngi ñaawlu bu baax a baax hôpital yi ni ñu mel.
Ak ñi nga xam ne ñoo di way wopp yi. Lu wér te wóor mooy hôpital yi nekk ci région bu Louga moom dafa mel ni jàmm dalu leen, ndax boo leen fàttaliko ni gi ni daaw la ñuy wax lu jëm ci lakk gu doy waar gi xewoon ci ay couveuse te ay xale nekk fa te mujj cee faatu.
El Hadj, wax nañ sànq, waaye nag président Macky Sall nee na d'ici 48 heures la soxla li nga xam ne mooy rapport enquête bi.
Gaaw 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 gaaw, moo tax ma ni bii cas bii, comme ni ko président wax, il faut ñu régler ko de façon particulière, régler ko léegi léegi léegi, parce que ndaw si daf ci wane lu doy waar ci wàllu ñàkk kersa, ci wàllu ñàkk yar. Dafa laaj benn sanction bu gaaw léegi léegi, ñu soog a nag ndëppal nag ci de façon générale santé ci boppam. Bu fekkee dafa laaj ndëpp moom itam, ci président la ñuy commencer. Semaine bi passé wax na ni bépp docteur bu ñu affecté fenn nanguwoo, bu laajee sax ñu dàq la, nañ la dàq, d'accord. Mais médecin bi nga xam ne dafay faj waa Dakar, di faj waa Thiès, di faj waa Saint-Louis, bu ñu ko affecté Saint-Louis mu nangu, te bu ñu ko affecté Fongolimbi mu bañ, parce que li nekk Saint-Louis nekkul Fongolimbi. Bu fekkee bu ñu la affecté Fongolimbi nga nangu, ñu yóbbu la Sëgi Bandonkoro nga bañ, parce que y a problème. Léegi nag li mu laaj ci médecin bi, bu demee def liggéeyam ci na mu jaadoo, am équipe bu doy bu mu liggéey ci na mu jaadoo, loolu ci gouvernement bi lay bàyyi ko. Commencé ci président de la République, commencé ci santé bi. Awa Marie Coll Seck bi mu fi nekk ministre ci nguuru Macky Sall, li mu jëkk a nemmeeku ni mooy problème mu Sénégal ci santé bi mooy accueil bi ak information. Mu def na ci ay séminaires yu bëree bëri, mais loolu tey moo gën a ñàkk, orientation moo gën a ñàkk. Yenn te du ñëpp nag, wax dëgg Yàlla du ñëpp. Yenn saa nga fréquenté hôpital yoo xam da ngay am ay interlocuteurs yu baax, mais li may faral di wax, benn soble bu nëpp ci saaku day yàqu saaku. Dafa laaj nag de façon globale ñu diagnostiquer li nekk ci santé bi, bérébu fajukaay yi ñu yokku leen, personnel bi ñu yokku leen, jumtukaay yi aussi ñu yokku leen. Lépp mënuñu ko concentrer Dakar. Louga googu tey fajkat ya, c'est vrai que ndaw si wane na ñàkk man, wane na ñàkk yar. Ba lii xew-xew, directeur ba itam sortem balaame nañu ko ci bu noppi woon itam teewuñu balaame ko. Mais li am solo mooy bu ñu ñoom bu ñu ñimee woon ba génne hôpital ba, ñàkk gi mu ñàkk ay moyens, ñàkk gi mu ñàkk personnel, ñàkk gi mu ñàkk ay jumtukaay, da ngay tiit, da ngay xam ni ñii mënuñu def liggéey bi nga xam ni moom lañ leen di laaj. Loolu nag responsabilité gouvernement bi la, faaw ñu taxaw ci indi ci ay solution de façon générale. Mais cas bi nag moom, li président wax loolu mooy dëgg, parce que jigéen moo wane indiscipline, jigéen moo def naka sulu noonu ci nattangoo jigéenam bu ëmb, te moom mi ko doon def madame diw la. Madame diw moomu xam na ëmb kon, madame diw moomu xam na am doom kon, xam na douleur bi, xam na métit bi, yan caprice moo ko jàpp. Quel mouche la piqué ba tax mu doxalin bii nga xam ne dafa seetaan nit ba mu faatu. Duñ la defal césarienne tey suba la césarienne pour lan la? Intervention la. C'est-à-dire que mooy bu fekkoon mucc ci temps normal, heure normale ak yoon bu normal bi, kon duñu la defal césarienne. Césarienne intervention la pour mën la sauver. Mu naan ko xaaral ba suba.
Ay complications am na.
Xaaral ba suba du tey. Mais bu ñu doon xaar ba suba kay, ñu bàyyi ko mu am doom ci voie normale.
Voie normale.
Le fait ñu def ko, ñu defal ko césarienne ki mooy voie normale bi mënul légal, parce que am doom bi normal xëy na suba la ci alxames ji. Mooy am doom bi normal, mais pour mu am doom normal suba ci alxames bi, diggante bi mun naa loru, wala bu amee itam ci diggante bi mën naa def nangam, ñu anticiper defal ko intervention, opéré ko, génn doom ji.
risque lay
Loolu lay tekki. Noonu la cas bi demee, mu naan ko suba nga war a am doom. Na mooy loolu daw si cas bii de président muy dëgg. Sénégalais bu ñu dawal affaire émotion wala kenn singaliwu ko, mais dañ ko war a sanctionner parce que moo ko def.
Ayca Mamadou Fofana, dañuy waxtaanee gouvernement be kuréelu syndicat ya nga xam ne amal nañu seen am ndaje bi ñu doon wax ni ki démb, waaye nag dañ joxante waat dig daje feex 10 fan. Cheikh Seck moom dafa jàpp ne kon ministre bi nee na lépp lu ñu digge woon daañ ci taxaw def ci la ñu ca mën ngir ak saafara, waaye terewul ñoom kuréelu syndicat yi seen xeexu 3 fan yi dañu koy wëyal. Door nañu ko nag tey ji. Cheikh Seck, porte-parole bu F2S, ay kàddoom.
Nee nañu d'accord nañu ci revendication yu ñu def, te sax li koy firndeel mooy bi ñu demee ba waxtaan bi ci biir, ministre Abdoulaye Daouda Diallo génn na, nee na président de la République sax la doon waxal. Ah, moom mu instruire ko ni ko daal réellement bugg na mu fexe ba waxtaan bi mën a egg ba ñu trouver ay solution ci problème bi. Loolu nag ñu koy rafetlu, lu baax la. Ah, ñu ne comme wax na loolu ba moom sax am na lu mu ci dolli, nee na état bi dina def dara, waaye nag au plus tard mois de mai, nee na mois de mai incha Allah, bu fekkee ni d'accord nañ ci waxtaan, dinañ ko dugal ci biir salaire yi incha Allah fin du mois de mai. Mais fi mu toll nii, comme ñun ay ndaw lañ, duñ ñu yónni woon, mënuñu génn rek tëb rek ne dañuy lever mot d'ordre, parce que ñun yónni woon am nañu ci bëri ba moment bi ñuy wàcc, loolu la ñu jàpp di suba dina am grève. Donc loolu la ñuy maintenir ba waxtaan ak ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy nekk ci base bi. Ñooñu lu ñu décider rek incha Allah ñoom dinañ ñëw ci yéen wax leen ko.
Ca l'hôpital Thierno Mansour Barro bu Mbour, foofee kuréelu syndicat yi di 3S, ñoom ci boppam ñoo nekk ci ak defanteex seen direction, ndax nag la ko war a du leen dul nañu gisee ne kon nanu yoree Polymètre ba 2 weeri salaire bokk na sa la ñuy laaj, waaye it nañu gisee ne kon ab caisse parallèle la ñu taxawal ca Polymètre. Loolee ci boppam lañu wax ne mënta wéy. Loolee nag sabab na kon ñoom ñu woote si ak janoo taskatu xibaar yi, seen kàddu di sàkku ci seen jëwriñ ñu dénk wàllu wér-gu-yaram mu wax ci. Pape Samba Aw Ndiaye moo yor communication bu 3S bu hôpital bu Mbour.
Keroog ñu xëy, ñi nga xamee ni ñooy garder xamal chef de service bi ni ko: ah, ñun ñii de Polymètre fayuñu. Ñu càmbar ko, mu nekk ci lu jege 2 weer. Ñun ñu bëgg jàmm rek, ndax Polymètre dañoo fekk ci suñu biir kër. Mais bu ñu xëyee, Polymètre di jaxase facturation bi, lépp li nga xamee ni moo waroon a dugg hôpitalu Mbour, ñoom ñu xëy di ko gàttandu ci seeni pexey bopp, ba ñu jàpp leen ni leen contrat bi waxul loolu, dellu siwaat leen ci li contrat bi wax, ñoom ñu lang ko. Donc loolu mooy wane ni donc xëy na ñoom dañoo jàpp ni fi ñu taxaw wóolu nañ ko. Donc loolu mooy li nga xamee ni ne woon nañ ko woo, partagé ko ak population bi, wax ko mu dugg ci nopp suñu administration bi ak autorité yi.
Voilà, leneen lu laalewul sax li nga xam ne moom mooy coow loolu am sa Mbuur, Polymètre boobu ñuy wax. El Hadj, sànq ñu ngi ko doon junj, Mamadou Fofana junjoon la ci muy wàllum ajug màkk ji ren ji. Coow li bari na ci quota bi Sénégal di am dana néew lool. Ñoom ñu ngay sàkk ñu jokk privé yi. Mamadou Fofana, li nga doon wax ne ñoom ci boppam privé yi encaissé nañu xaalis bi te 3 at a ngi ni demuñu, ndax du leen andil ay jafe-jafe?
Non, privé yi encaissé wuñu. Xam nga, màkk dafa am ay procédure yoo xamante ni bu aj màkk jige see, gouvernement bu màkk dafa jël décision ni ren autorisé nañu selon li ñu am ci ay logement, disponibilité ci ay car ak matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko ci amakinal muqaddasa, muy place yi ñuy defee aj màkk gi, mën na jël temps ci ay personnes. Kon jox nañu autorisation, quota bi màkk mën a dalal ren pour pèlerinage, tant de personnes la. Ñu soog a xool nag réew yi ni ñu leen di séddale seen ay quota. Souvent dañ ko doon xayma sax bu njëkk ak seen population ni mu toll, million bu nag, million bu ne 1000. Mais finalement demeetul noonu, parce que Sénégal bi mujj mu ngi yóbboon presque ay 10 000, 11 000, te booba mat nañu presque 15 millions sénégalais. Donc système bu njëkk boobu amatul. Léegi bu ñu la joxee quota, réew bu nekk ñun la am nga sañ-sañu yóbbu tant ci ay pèlerins. Ñu wax ko ministre affaires étrangères réew mooma, ñu am commissariat au pèlerinage bi nga xam moom mooy saytu. Commissariat boobu ci ndigalal gouvernement bi moo naan moom temps lay yóbbu, li ci des daf koy séddale privé yi. Privé yooyee mun la su ma la joxee 20, jox kii 50, jox kii 10, xëy na kenn ku nekk nombre bi ngay am mun na la bañ a permettre nga def aj bu normal wala sax doo ci am dara. Mun leen da ngeen def kon léegi regroupement, c'est-à-dire que mun na am cinq wala six agences yuy war a convoyer, yu dajaloo ci benn agence, kenn piloté leen, ñu yóbbu ujaaji Màkka, nga xam ne au moins daañu yóbbu ay 200 personnes. Léegi nag bu aj Màkka weesoo itam, agence yi nga xam ni dañ leen a dañu am bureau, agence dafa am bureau d'ailleurs. Aziz Kébé loolu la indi woon, da ngay am bureau, am secrétaire, am téléphone, am machine à café pour mën a accueillir ujaaj bi bu ñëwee nekk dans de très bonnes conditions. Ñëpp respecté nañu ko ci ñi am agence. Balaa ngay am quota bi lay jàppandal nga organiser pèlerinage wala bokk nga liggéey ak agence boo xam ni dafay def pèlerinage. Léegi man mun naa, par exemple Mamadou Fofana, am na sama ay xarit yoo xamante ni bii dama leen yóbbu ci agence bi may liggéeyal, mat na léegi un an, mat na 2 ans, ñu dem bindu seeni ay wayjur. Doo ñëw fay 3 millions léegi-léegi wala 4 millions léegi wala 5 millions léegi-léegi. Da ngay ñëw: Mamadou Fofana, damaa bëgg nga inscrire sama yaay. Boo amee 1 million nga dugal, boo amee 200 000 nga dugal. Yow mun nga sax bañ a matal.
Dañ lay ubbi dossier quoi.
Ñu ubbi le dossier. Léegi nag dossier bu ñu ubbi woon 2019 biñ ñibbisee Màkka ba tey ni nekk 2022, man mi ko jël, man mi ko encaissé, xaalis bi sonal na ma. Comprendre nga? Sonal na ma sama diggante ak moom. Sens boobu la Ourey Thiam waxee ni ujaaj agence yi dañu téye xaalisu ujaaj, téyewuñu xaalisu ujaaj yi. Ujaaj yi dañu ubbi dossier jox leen seen xaalis. Ñi nga xamante ni man am na ujaaj bi ma yóbbuwoon suñu agence bi, mu demee ba xam ne aj Màkk amul daaw, dafa ñëwaat ni delloo leen ma sama xaalis, ñu delloo ko xaalisam. Tey bépp koo xam ne joxe woon nga sa xaalis, agence bi nga ko joxee, boo demee dañu lay delloo sa xaalis. Mais bu fekkee ne da nga bëgg a yóbbu diw, yéene ji nekk fa ba léegi agence bi, te tey agence bi nga joxoon sa xaalis, bëgg ak bañ nga doo fayaat li nga joxe woon. Xaalis ba utiliser na ko ci naneen, xëy na fay na ko ay location ci bureau ba mu loué xëy na, mais teewul dina la yóbbul xaalis ujaaj bi nga bëgg mu dem. Donc moom voyage bi moom moo gën a sonn. Sens boobu la Ourey Thiam waxee ni Xaalis ujaaji mu ngi ci ñun, yokkal ñu coono, kon nañ ñu dimbale ba aj màkk gi am. Dañuy wàññi quota bi, ça c'est normal. Arabie Saoudite wax nañu ko, bind nañu communiqué ni faaw ñu wàññi ujaaji parce que dañu bëgg nekkin bi sell, dañu doon xat-xat loo wàññeeku. Ndax coronavirus bi wàññeeku na, mais ba léegi jeexagul, ñu dund ak ni ñu koy waxee ak wopp ji, mais bañ a lor kenn. Donc Sénégal quota bu mu am dina kontaante wu ci loolu, dina ci doylu. Sénégal ñoo bëgg di coow ci yoo xam ne kiyul, mais Sénégal ak Gambie ak Nigéria ak réew bu mu mën doon, Indonésie mu ëpp la ay ujaaj. Mais ku mu ci mën di doon, quota ba ñu lay jox da nga koy doyloo. Bu fekkee man jëloon naa 100 ujaaj wala 50 ujaaj, alors que li ma am possibilité yóbbu leen mooy 20 ujaaj. Voyage yi ay dañuy communiquer, dañu am kuréel bu mag bu tudd Renofis. Bu ñuy communiquer nga ñëw wax ak ujaaj bi, quota bi ñu am kat nangam la, nangam bii la ñu mën a yóbbu. Ordre bi ñu ko toppee comme 20 ujaaj laay yóbbu te bindoon naa 30, 20 yi jëkk inscrit laay yóbbu. Léegi yow nga permettre ma ba déwén, sa xaalis mu ngi ak man, am nga sa ay reçu, am nga sa këyit, man société laa yor, entreprise, samay bureau mu ngi nii, tuxuwuma, dawuma, daayuma. Bu fa yéene ji nekkee nga bàyyi fa sa xaalis ba déwén, bu fa yéene ji nekkul mu delloo la sa xaalis. Mais pour l'instant nii amul benn problème wala benn lëndëmte wala benn jaaxle bu am ci pèlerinage bi. Bu Arabie Saoudite jëlee décision finale, Sénégal xam ban quota lay am, gouvernement bi moom mooy valider, xool ba xam day jox lépp privé yi wala def ci jël tuuti coppati ci. Li ci des mu jox ko privé yi. Privé yi aussi ak seeni ay ujaaj, ku nekk li nga jotoon a récupérer ci xaalis, di nga wax ak ñi nga xam joxoon nañ la sa xaalis, parce que ñooñu ñooy gën a nekk priorité. Donc vraiment egguñu ci état bu benn problème boo xam ne war naa am ci aj màkk gi. Vraiment donte namm nañu nag aj màkk lool, parce que 2 at amul.
Parce que il faut foofu dem, il faut ma dem, il faut keneen ak keneen dem en foofu. Il faut suñu waajur yi aussi ñu dem.
C'est ça.
Voilà, ñu dem ca Fatick. 7 ci ay ndaw la ñu teg leen loxo, ñu si bëri jëlee ci ay gaañu gaañu. Affrontement la bu am si diggante ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo dëkk sa jagle commune bu Toubacouta ak takk der yi. La ko waral du leen lul ab lotissement bu nga xam ne nee nañu mairie bi daf ko bëgg am seeni tool te dañu ko nangu. Alioune Badara Sonko.
Nga xamante ne jamono ji dañ leen teg loxo, placé leen ci garde à vue ca gendarmerie bu Sokone. Ñoom dañoo bokkoon ci ay manifestation yi nga xamante ne luñ doon naqarlu mooy lotissement bi ñuy amal seen dëkk.
Xeex nañu ak askan wi, am na ci koo xamante ni sax yóbbu nañ ko hôpital ba dëgg na tige urgent. Waaw, xeex bu métti daal lañ xeex ak gars yi, dóor leen ay liif, dóor leen ay lacrymogène. Waaw, xeex bu métti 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 métti. Tey si jour weeru koor bi nii, naaj bu tàng bi, wax dëgg fa Yàlla métti na trop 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 trop. Waaw, jigéen ñi di xëm, ñii di xëm, ñu leen yóbbu hôpital. Waaw, ñii di daanu fee di jooy.
Ndaw yi nag mer ba futu jamono ji. Ñoom nag ki ñuy joxoñ baaraam tuuma mooy maire bu Toubacouta di Pape Dianko.
Dëkk bi ñoo demandé woon lotissement depuis 2009. Waaw, ñu ñëw ba 2019 nag, président monsieur le maire ñëw dafa bëgg a lotissé suuf si. Waaw, ñu ne ko ñun de dëkk bi lañ bëgg ñu ko lotissé. Mu ñëw nag, waaw, topp àll bi di dagg di natt, nee na àll bi daal lay lotissé, jegewul sax dëkk bi. Ñu ne nag lotissement boobu ñun xamuñu ko, mosuñu ko gis, bëgguñu ko tamit.
Gannaaw yi la accusation, moom Pape Dianko jokkoon nañ ak moom ci téléphone, nee na dina yëy yàbbi ci mbir mi ci waxtu yi di ñëw.
Voilà, ay lotissement tax na dëkk kaw ñu si bëri seeni tool ñàkk nañu ko foofa na.
Lotissement pour lan? Ay dëkkuwaay la, ay cité municipale la, dañ koy kii wala maire bi da koy jël dogot dogotee ko pour jaay ko def ko ci poosam. Problème foncier yi dafa bari, mais lu ci mënti am quand même, ay nit fu ñu nekk di daan seen doole, bu fekkee ne naam da nga ko soxla, au moins privilégier li nga xam ne moom mooy waxtaan.
De dialogue, waxtaan.
Benn loolu. Ñaareel ba moo di ne tamit ñoom bu fekkee ne da nga leen a bëgg a jël seeni suuf, mais la jaadu mooy tout le temps na nga jéem a xool fan lan mooy doon seen njeexital, muy lan seen avenir. Da nga leen utalaat yeneen suuf ñu dem fa, wala li nga fay def dafa am solo de telle sorte que lu ñuy wax d'utilité publique la moo tax nga bëgg leen fa jëlee. Loolu yëpp dafa nekk loo xamante ne nii maire yi il faut ñu ci bàyyi seen xel. Mais la kenn mënut a nangu mooy maire boo xam ne da ngay jël ay suuf dogot dogotee ko, may ñenn ñi, may sa yaama neex, jël li ci des takkee ko ay jabar, tabax ci kër, jënd ci oto, li ci def nga def sa gafaga. Loolu mënatul continuer ci Sénégal gi ñu ne.
Voilà, El Hadj, coowal suuf gi ci village yi, souvent maire yi dañ leen ci joxoñ baaraam. Bi ci mujj sax gis ngeen sa Sindia moom waajaa nga ca kaso ba ba léegi.
Xam nga mooy li may wax te askan bi bu ñu defee manifestation, dafa am benn langage bu xew ci maire yi nekk ci commune rurale yi, comme gox bi ma dëkk, Sindia, Sessène, Fissel, Jas nangam nangam nangam. Maire yi nañu bàyyi xel bu baax ni nit ñi dofuñu. Dañu ñëw fekk benn village boo xam 10 kër dong ñoo fa nekk. Ñu bëgg faa def ay lotissement pour am fa ay kër yu ñu jaay, bëgg a jox waa dëkk ba valeur, di leen nax ci seen suuf yu bàyyi. Ñëw naan leen dañuy def alignement du village. C'est quoi alignement? Village bu am 10 kër soxla na ay lotissement ba ngay ñëw naa ngay def alignement. Alignement wu kan? Waa dëkk ba mën nañu woo benn géomètre bu defal leen alignement, yow nga valider leen ko. Yow commune bi loo fay wuti suuf, loo fay dooyee ay kër pour mën a jël ay pourcentage yu mel noonu moo war a dakk. Benn ñaareel bi ci des, faw ñu interpeller autorité administrative yi, ñuy recadrer maire yi, di leen wax dëgg. Mënoo fekk toolu bàyyi jàmbur, sa bàyyi dëkk ca gox ba, yow maire bi, bàyyi jàmbur dëkk ca gox ba, sa bàyyi doon bay, bàyyam di bay. Nga jékki-jékki bàyyi fa say toolu bàyyi, ñëw ci toolu bàyyi jàmbur di ko lotissé. Ba noppi sous préfet bëgg ko valider, envoyé fa force de l'ordre yi, ñu ñëw di xeex ak waa village ba. Ñu jàpp village ba, yóbbu leen kaso, taxawal leen kanamu tribunal, ñu daal di tiit jaaxle, ñu àtte leen, téye leen benn weer, bu nu xataale ñoom ñëpp ñu ub seen gémmañ, comme li xewoon ay mbaan ak yeneen i dëkk. Foog ñu bàyyi yooyu, comme li xewoon jas ak yeneen i dëkk. Foog ñu bàyyi yooyu, foog ñu bàyyi doxalin boobu noonu. Tey maire jas bu bees bii, monsieur Ndione, li muy commencé di def ci wàllu ndox ci booy dugg jas, waa jas gépp ñu ngi koy dénoncé, mais reculé wu ci. Man dem naa fi week-end bi passé, xool ce qui se passe. Li jaadu, boo jiitee aw askan, da nga leen di déglu seen ay kàddu yu jàmbat. Bu ñu amee lu leen métti wala nga entamé loo xamante ni méngoowul ak ñoom ni ñu ko xalaate, nga def ak ñoom ay assises, waxtaan ak ñoom. Nga déglu leen, wax leen li nga jublu ci loolu. Bu fekkee da ngay lor yeneen village yi nekk ci ginnaaw capitale bi, muy commune bi, comme village yi wër Sindiaw la Diass, bu fekkee da nga leen di lor, nga woo leen, impliqué leen ci waxtaan bi, xool les conséquences, nga tenir ci compte. Mënoo jiitew askan te seen nekkin du la yitteel. Du boo jiitew askan, da ngay gisee nii, ñu gisee nii, ngeen def, ngeen pencoo ko, waxtaane ko. Lotissement bi, bu fekkoon te woon ni maire bi respecté na askan ba mu jiite, mu pencoo ko, waxtaane ko ak ñoom, wax leen ku nekk li ngay am ci wàllu kër. Bu leen nee gaynde bu ñu nattee tool bi.